Léegi-léegi lu ci wax mu amee solo. Waaw, mbokk moomu doon fàttali loo xamante ne am na solo tamit ci mbir mi, mooy ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi ci commune bi yëpp, ñu góorgóorlu inscrire ci fichier électoral bi, dem jëli seeni carte daal Panara 2024 la jëm. Su ko defee ñu bàyyi
Jërëjëf, ngeen baal ma àq di ni jotaay bi demee, waaye man day séeréer laa, séeréer nag bu waxee wolof bu juumee na ngeen ko baal. Président, jërëjëf. Président, dalal nañ la, kontaan nañ. Lii day sedd na suñu xol. Fu ma toog may naan effectivement lii ñame wax, coordonnateur wax mooy dëgg. Waaye sànq laay wax ne man, ça fait plus de 30 ans ma nekk ministère des Finances. Bon, li tax ma jàpp la mooy 15 ans durant nga nekk impôt et domaine, ma xam jalgati yi nekk finance, ñu génnee la niñ la génnee, wër la boor bu ne, gisuñ lu toll ni arfatal ay. Ma ne kii day ku ko jàpp, jàpp nga nit, ku ko ba, ba nga nit. Ñun nag ndegam lu baax la ñuy wër, looloo tax ma jàpp la. Dëggu googu, njub googu, gëm sa bopp googu, bëgg sa dëkk boobu moo tax mu jàpp. Parce que man itam dama bëgg nit ku gëm boppam. Li ñu tardel mooy ñàkk gëm suñu bopp. Nous sommes tous des complexés. Président, li nga wax nii complexe kese la. Xale yii, li ma leen di wax mooy na ngeen gëm seen bopp. Gëm sa bopp mooy y a pas de mal, maanaam gàcce nekkul ci juddoo ci kaw. D'ailleurs, bànneex la war a doon ci ki xam li nekk ci kaw. Président, am na lu mu leen junj ci tubaab ya ak ñun. Bon, bu ñu gëmoon suñu bopp, am na lu bari loo xam ne mën naa ñàkk. Bon, yéen, li ma leen di ñaax yéen, te ñu ko doon wax ci campagne bi, président, mooy nit ñi gëm seen bopp, gëm suñu bopp. Parce que man damay naan, ku ma ne ah, ñi fi nekk liggéey nañ, ma ne waaw waaw, man di weddiwuma loolu, waaye dama bëgg ku xam li ñu defal béykat yi nga wax ma ko. Parce que man kat, li ëpp ci samay mbokk ay béykat lañ. Nga junj fii lu am solo, ku bëgg a dimbali dëkk bii, ci béykat yeeg sàmmkat yeeg nappkat yi nga jëm. Parce que la jële Mbuur gee nga dal ba Kaolack, gisuma fi industrie. Li ñuy dunde mooy mbéy ak càmm. Bon, nga junj leneen lu am solo, mooy mbiru suuf si. Sànq rek laa leen di naan, li ngeen dese ci suuf, ngoy leen ci, moom la nit ñi soxla de, amatul fenn. Bon, ngoy leen ci. Loolu day moo nekkoon suma thème campagne, suuf si ak njàng mi. Président, am na loo laaj, nee nga taax yi la ñuy defaral, waaye ñi ñooy wote te defaruñ leen, dañ leen fàtte. Xam nga li ko waral? Ñàkk a xam. Bon nag, il faut xale yi jàng. Pour xale yi jàng nag, mooy il faut ñu am école. Yéen, fii laay wax tout le temps, man day kër gii ngeen nekk fii, boo déggee ñu tudd ko ci càmm la ak mbéy. Bon, salaire yàggu fi, salaire ndolent la. Bu ñu gëmee loolu, mu jëriñ ñu. Bu ñu gëmee leneen, dinañ gis safaan. Parce que la relève, la relève, bu ñu ko mënul assurer, bon, boo nekkee salarié, caaf xam. Waaye béykat day, ab gone gu ndaw bu mën a womat fas rek, mën naa yore kër gi, mën naa yore dëkk bii sax, waxuma kër. Te nag, gis nga paanu mango bu sew, 6000 francs lay jar fi mu nekk nii. Bon, boo jëmbatee 10 taatu mango rek, baal leen ma ci kàddu gi, ah, Am na solo, waxuma la nag leneen la ca nekk. Bon, gëm leen seen bopp, seen suuf si ngeen ngoy ci. Hein, ñàkk a xam boobu li politicien gën a taamu président mooy ku xamul ak ku mënalu boppam. Dañoo xamul, parce que bu ñu xamoon dañuy xam ne nit ki doful du ñëw ñàkk alalam ñëw di ko séddale. Ku doful kenn du ko def. Moo tax ma ne woon leen diggewu maag nit joxe, dama mos di naan président, képp ku digg nit yor ko, digg nga ko torox, parce que boo dee mu torox, boo tëlee mu torox. Ba nit dañ koy dimbali mu mënal boppam. Autonomisation. Donc il faut que les gens apprennent, hein, à travailler. Gain facile bi ma gis nag, maanaam am-am bu yomb bi nga xam ne nit ñi ñoo ngi leen koy gëmloo, ñoo ngi leen di sànq. Gis nga ñaq tedd, waaye bu fekkee ne jaar nii jaar nii, ndax président am ci moom dara, ndax Ndiouga Dieng am ci moom dara, ndax coordinateur am ci moom dara, loolu du sotti de. Bu ma leen gisatul nu may def? Nañu gëm ñaq. Bon président, dëgg-dëgg maa ngi lay gërëm, di la sant, di la won ne ñun dey ñoo ngi en phase. Alhamdulilah rabbil alamin, ba ñu fekkee ca loola nga ñëw gën ñoo ñaax ca loola. Bon, ñun itam ñoo ngi lay gën a ñaax. Yoon bi nga jublu dey, yal na fi yi jublu, yal na li nga bëgg Yàlla def ko mu gën ci yow, gën ci dëkk bi. Waaw, loolu de laa lay ñaanal, di la naan yal na Yàlla gunge la, aar la, aar sa njaboot, aar ñi nga àndal, parce que loolu moo am solo. Dëgg nag neexul, képp koo ko wax mu toxoñu, waaye je crois que le courageux, hein, il n'a pas besoin d'autre chose. Fi mu ne nii njàmbaarte rek moo koy àggale. Gis nga dëgg ca njëlbeen dëgg ca weet, waaye ca mujjanteel ba ñëpp fekk la. Ban nag li nga nekk continue ca. Alhamdulilah rabbil alamin. Jégal leen ma, ngeen baal ma ak. Jërëjëf, merci beaucoup. Voilà, jërëjëf.